Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mami Ndiaye, nekk vice-présidente section communale de Grand Yoff. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu taxawaay bi ñëpp taxaw, jigéen ñëpp, toute la section communale de Grand Yoff, jigéen ñi fi taxaw ñëpp, maa ngi leen di nuyu au nom du président Boubacar Camara. Voilà, parce que moom moo ñu fi dajale, gunge ñu ci activité yu bari. Donc muy première activité bi di formation bi ñu jàppale pour jàppale jigéenu Grand Yoff, parce que lépp lu muy def daf naan, lépp lu muy wax ak lu muy def dafay jiital Grand Yoff, parce que Grand Yoff mooy fiefam. Donc lépp lu muy def danaan jigéenu Grand Yoff laa ciy jiital, soog a dem feneen def fa li ma fay def. Donc ñuy rafetlu loolu, di ko ci remercier, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko kàttan ak mën-mën ak wér bu mu ñu jàppale ba ñu yegg fu sore sore. Voilà, formation wu tey bi nag du formation bu ndaw, parce que nga jël xaalis bu bari dugal ko ci ay jigéen, ne leen dem leen ngeen defaru pour defar seen bopp. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Te moom suñu président Boubacar Camara loolu la ñu defal. Te yamul fii rek, daf ne moom nañu xuus ak moom ba fu ñu bëgg a yam. Xuus ak moom mooy du activité bii rek la ñu am, activité yu bari mu ngi ci suñu kanam. Donc lii la ñu dëgmal te duñ fi yam. Lépp luy programme ci jigéen, muy ci santé, muy ci formation, activité bu mu mënti doon rek, mu ngi ñu ciy gunge. Donc ñun aussi dañuy rafetlu loolu. Wax dëgg Yàlla, ñun tamit ànd ak moom ci loolu. Loolu daal lañ fas yéenee def, vraiment ci lañ nekk nii. Voilà, jigéen ñëpp nag woo nañ leen, ñëw nañ, macha Allah, ñëw nañ en masse, ñu ngi def li ñu war a def. Ñun tamit vraiment nañ gunge suñu président daal, moo ci am solo.